نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي صحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.
Ziyaara, di leen baal àq.
Di leen ziyaara, di leen baal àq.
Di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunu jumaa.
Di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunu jumaa.
Defal ñu ci ay ngëneel, njëgal ak yërmande, faju aajo.
Defal ñu ci ay ngëneel, njëggal ak yërmande ak faju aajo.
Ci biir ak biti.
Biir ak biti.
Bi jaay nabi karim sallallahu alayhi wa sallam.
Bi jaahi nabi karim sallallahu alayhi wa sallam.
Yal na Yàlla saafara tawat.
Yal na Yàlla saafara tawat yi, amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla yokk wér gi.
Yal na Yàlla yokk wér gi, amiin.
Yal na Yàlla dolli kiiraay.
Yal na Yàlla dolli kiiraay.
Yal na Yàlla saxal ndimbalam ci ñun.
Yal na Yàlla saxal ndimbalam ci ñun, amiin yaa rabbi.
Bi xurmati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bi xurmati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi.
Xanaa rek ñu jotal bataaxel bi.
Sang bu tedd bi ne xanaa rek ñu jotal bataaxel bi.
Lu ko jiitu nag, bu ñu génnee ci biti.
Lu ko jiitu nag, ñu génnee ci biti.
Ci jamono ziar bi.
Ci jamono ziar bi.
Ñu góorgóorlu ci bokk yi nga xamee ne dañu sàkku ndimbal ci mbooloo mi.
Ñu góorgóorlu ci bokk yi nga xamee ne ñu ngi sàkku ndimbal ci mbooloo mi.
Ndax weer wi weeru jihaad la fi sabilillah.
Ndax weer wi weeru jihaad la fi sabilillah.
Ci seen doole ak seen wërsëg.
Ci seen doole ak seen wërsëg.
Ak itam seen xel mu rafet.
Ak itam seen xel mu rafet.
Ñu góorgóorlu ci bu baax a baax.
Sang bu tedd bi ne ñu góorgóorlu ci bu baax a baax.
Ba ba weer wi jeex.
Ba ba weer wi jeex.
Lu ci waay def ci lu baax.
Lu ci waay def ci lu baax.
Sunu Boroom dina ko fulal.
Sunu Boroom dana ko fulal.
Dina am ak rafetal itam ku muy jëmale ci moom.
Dana am itam ak rafetal bu muy jëmale ci moom.
Kon nag lu baax lu ne.
Sang bu tedd bi ne kon nag lu baax lu ne.
Bu ñu ko déggee mbaa ñu gise ko fa.
Fu ñu ko déggee mbaa ñu gise ko fa.
Bu ñu ci mënee bokk, ñu jëm ci bokk.
Bu ñu ci mënee bokk, ñu bokk ca loola.
Ba ci jàng yi nga xam ne mu ngi xew ci kanam.
Ba ci jàng yi nga xam ne mu ngi xew ci kanam.
Ak yu niroog loolu.
Ak yu niroog yooyu.
Yooyu yëpp rek ñu bàyyi ci suñu xel itam.
Yooyu yëpp nag ñu bàyyi suñu xel.
Bataaxel bi tey jii mu ngi ñuy nettali xew-xew bu mag ba nga xamee ne mu ngi xewoon ci Seydina Xuseyn, nga xamee ne mooy doomu Sayyidatuna Fatimatu Zahra. Nattu bu ko Yàlla nattoo woon ci mu war a dem toogee toogaayu baayam bu tedd ba Seydina Ali, gannaaw ba ñu ko bindee leetar di ko ca woo, ca woote ba ñu ñëgal ko ci, di ko xamee ne su fekkee ne wuyu soo la ñu, soo léegee ci sa kanamu maam doo am lay ci diina ji nga xam ne moom la fi samp ci Irak. Te fekk ay wor moo lal pexe mooma ngir gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëggatuñoo gis kenn ku leen di teg baatu kilifteef ci loo xam ne dëppoowul ak seen bànneexu bakkan. Comme Seydina Xasan làqu na, moom moo fi des ci askanu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xalaat rek seen xalaat yu bon yooyu la, yu ñaaw yi, ne ñu leen jeexalee boo léegi nu ñu neex doxale sunu nguur, loo xam ne kenn du ñu wax ne nii la, te loolu dëppawul ak sunu bëgg-bëgg. Ñu leen yëgal ne yéen nit ñi, weer wi ngeen nekk nii mu weer la wu màgg, weer la woo xam ne wi ay dogalam rëy na lool. Weer la woo xam ne wi itam ay ngëneelam kawe na lool itam. Te it sunu Borom tabaraka wa taala mooy ki nga xamee ne moom moo xam ne mooy buur màgg bi, da nga, moo màggal Weer wi le te it mooy buur bi nga xamee ne ci weer wi di weeru Tamxarit ci la bind ci dogalam aras ak kursiyo ak xalima ga ak àlluwa ja. Ci weer wi itam ci la sanga bu baax boobu, bu tedd boobule di Xusey, ci la ñu jëloon bakkanam, ñu faat ko, moom mi nga xamee ne mooy doomi Seydina Ali, di doomi Abi Talib. Sunu boroom dina jagleel ci weer wi ay teraanga yu kawe kawe ak i daraja. Na faat nañu bakkan Xusey ci fukkeelu fan ci weer bi nga xam ne weer wu tedd la, ci weer bi nga xam ne moo la ñuy wax Muharram, ci at bi nga xam ne atam gàddaay ma ci 61 ca gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jóge Màkka jëm Medina. Nekk na it faat googu ñu faat sang boobule ci benn suuf, benn barab boo xam ne ñu ngi koy tuddee Karbala. Ci faat boobu nag, sunu Boroom subhanahu wa taala dogal na ci ay mbir yu rëy, def na ci ay balaa ak i tiis ak i njàqare, da nga ci ay dogalam. Ba mu daanoo, Jafar radiyallahu taala anhu ñëw na ba tiim ko, ba tiim Xuseyn, ne fekk na ci yaramam 63 jam-jami fet, fekk na ci yaramam 34 gaañ yoo xam ne jaasi lañ ko dóor. Mu wax ne mën a jooy na ci faatoom goog suuf ak asamaan.
Loolu yëpp yërmande ci xeet bi la, yërmande rek la, yërmande rek la, yërmande rek, yërmande rek, yërmande rek. Subhanallah, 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 subhanallah. Ab yonent benn bu mën a doon, réew moom dootul am jàmm. Kon nag loolu doy na, doy na punition, ndax ba tey ña nga noonu nekk ci fitna. Ña nga xam ne ñoo ko defoon Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Aynu Maadi, mu jóge fa ñëw Maroc, ba mu waxee ne hajjil halaaka man arada nafsi, booba ba tey Algérie amatu jàmm. Kon loolu rek doy na, na see ronkoñ fer tey.
Alhamdulillah.
Sant Yàlla, alhamdulilah kay.
Alhamdulillah.
Sant Yàlla.
Alhamdulillah. Mu wax ne bés booba asamaaw taw na deret. Ngunu yi nga xamee ne ci la biddiw yi ak yooyu yëpp di daw, kenn ku ci nekk dafa am lu mel ni néeg wala lu mel ni aw yoon wu la xalal.
Ñëw ñu ñëpp. Mu ne bisu keroog jant bi kenn gisu ko, daf ne meng rek. Réew moomu yëpp, tund woowu yëpp tàbbi ci lëndëm, mel ni weer bi dañu ko jàpp, weer jant bi dañu ko jàpp. Lëndamaay ga lëndamaay bu tar la ci asamaaw, amul dara lu ci xóoyati, ñu sax ci lëndëm googale lu toll ci 3 fan. Mu ne biddiw yi ñoom seen wàllu bopp, biddiw bu nekk fañ la dël nga nekk danga fa génn, ñu tasaaroo ñoom ñépp di fenku. Mbugal ma ak tiis waa njàqare ya metti lool, rëy lool, màgg lool, da nga yaakaar sax ne ab bés penc moo taxaw. Mu ne lu waral? Mu ne doomu sang bu jigéen bu ñu wax Fatima Zahra, li nga xam ne mooy borom taar ba, mooy ki nga xam ne moom la ñu faat ba kenam, di aw dogit ci sang bi nga xam ne mooy sang mbindeef yépp na àdduna ak àllaaxira. Moom nekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci cofeel nga xam ne moom la soppoon sëtam boobu di Xusey, di bari lool lu mu koy foon ci ay tuñ, di ko gàddu itam ci ay mbaggam. Jamono boo xam ne bi daw na jëm si ci moom teg ci peggam. Jamono yooyu itam mu ne ci bi mu nekkee Medina, mu ne mar wu metti, mar wu metti feeñ na foofu, dal na seen kaw. Te fekk moom sang boobule mu ne mbiram ndox mi ci ndigalam rek la aju. Mu ne mu ko def, ba mu ko defee njabootam googu dal yuux ngir mar wu metti, di jooy jëm si ci moom ngir mar wu metti ba lool. Xol bi dal jaxasoo, xamatul fu mu ne. Mooy mu jékki-jékki rek di xaacu. Ba mu xaacoo moom yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di daanu xam, xamatu ci boppam dara. Benn mu xiixale ko, mu wax ne gannaaw xiixal mu wax ne yéen na ngeen réccu seen bépp jëf bu jubul, na ngeen réccu seen bépp wax bu sellul. Su ko defee seen boroom tabaraka wa taala dana yërëm leen ci mbir mi. Ngeen di nekk nag ñoo xam ne gannaaw yërmandeem ñu bëgg ngeen doon, ñoo xam ne itam ñu dëggu ngeen di doon itam. Moo wax ne na ngeen am yeddeel seen wàllu bopp ci li nga xamee ne moom dal na ci lu mel noonu weesoon mu ci wàllu deet, ñu dee ngir xiif, ñu dee ngir mar, te bari ci lool nag ñu xam ne ay gor lañu ak yoo xam ne itam ci moomeel lañu nekk. Na ngeen ragal Yàlla, dëgg dëgg ragal Yàlla. Ci hadis moo wax ne bés boo xam ne bii doomu aadama yi daju ne ci ëttab yawmal qiyaam, mu ne wootekat ba dina woote moos ci kiiraayu aras, lu mel ni ay rideau, kiiraay rek la di woote na yéen ñee taxaw fii, xool leen ci suuf. Ba sang bu jigéen bu tedd boobale di Fatimatu di doomi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàll.
Ba mu jàllee, ñu gis ne mu ngi sol mbubb moo xam ne dañu ko suube e der doomam ju baax jooju le Xuseyn. Mu daal di yéeg da nga ca kenn aras, daal di wax ne: yow sunu borom muy borom kàttan, yow mi nga xam ne yaay borom ak njub, yaay borom ak màndu, atteel suma diggante ak ki nga xamee ne moo faat suma doom. Sunu borom tabaraka wa taala moom it daal di àtte diggante boobule, la ca war yépp sunu borom daal di ko dogal. Mu daal di wax ne moom Sayyidatuna Fatima: yow suma borom, Yàlla na nga texeel képp koo xam ne kii jooy na ngir musiba bi nga xamee ne dal na ma. Sunu borom daal di fekk ci loola, moom it daal di texeel moom Yàlla subhanahu wa taala képp koo xam ne kii bés booba teew nga te faatu doomam ju baax joojule metti na la ba seera ngay tooro. Mu wax ne moom Seydina Jibril mu ne moo ko xamal gannaawam ne ko sa doom Xuseyn daaneel nañu ko ci wetu ndox mu sedd, maanaam lu mel ni dex, wetu dex lañu ko të, lañu ko nërmeel. Wax ne moom Yonent sallallahu alayhi wa sallam: man dey soppan na lool suma njaboot li nga xam ne ñu askanoo nañu ci diggante na Xasan ak Useyn. Wax bi nag li nga xamee ne moo lañ ci jee rek mooy ñàkk gëm Yàlla ak ñàkk nangu dogalub Yàlla ak ñàkk ragal Yàlla te bëgg àdduna dong ak xeetu kañaan. Ndax ku mel ni xeeru alayhi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko yiir ci ay noonam, lu ñu ko deful xanaa dañ ko xam, waaye lu seen xel xalaat ci lu ñaaw daan dem nañu ci ay pexe ak lu gën a ñàng sax ay pexe, wàllu njabar lu nekk rek. Ngir lan? Ngir fay dëgg, leeru dëgg, ngir fay ko. Àdduna yàgg nañu bañ dëgg ci seen xol. Àdduna nit ñi bànneex lañu soxla, nit ñi moom seen bopp, di xalaatal seen bopp, di dogal, di wax, moo lu ñu bëgg ci kenn ku nekk. Ku ci nekk rek lu ñu la indil ni la Yàlla la te dëppoo ak sa xalaatu bopp, sa xol daal di ko gànt. Ku mel nii nga ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi fi doom ju mag, ay sët la fi bàyyi yu baax, ñu war ko wuutu ci liggéey bu réy bi nga xamee ne liggéey na ko bàyyi ci lislaam bi, ci charia bi, di dogal di tëral ay kàcc ñoo xam ne seen askan xamuñ sax nu ñu mel, ngir tilim, ngir bon bon, ngir ñàkk xam Yàlla, ngir bëgg àdduna, ngir rëy, ngir kañaan. Amul lu ñu def seen xel di dem ne ku soto ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Bu ñu ko seetaan mu dund ak ñun. Seydina Xasan mu ci jiitu. Saay-saay bi nga xam ne moo ko fexeel di wax ne ci jigéen amul lu mu xalaat lu dul Xasan nañu fexe ba faat bakkan su ëllëgee ñu bañ fee doxal genn ak moomeel boo xam ne ngi duñu am sañ-sañ ci wax ci mbaa def ci. Ñu fexe jigéen yu ñu nax ngir alal ne ko soo ko tookee dina la jox wërsëg, dina la teral, lu bëgg ma defal la ko, ndax ñii dañ leen di jox rek, waaye te buñ leen joxul duñu am, amuñu dara. Da ngay fexe ba génne ci ma am na, dina la teral, dina topp sa bànneex. Xel mu gàtt mu bëgg àdduna, bëgg alal, gore di, ndax dafa am ñoo xam ne lu ko nit jënde jaru. Màndu ak ragal Yàlla bu ko nit jënde leneen lu dul loola jaru. Ko jënd alal rek perte nga. Muy góor jël ngëm yàllaam ak ragal yàllaam jënd ko leneen, perte na la yomal xiyaam. Muy jigéen jël ngëm yàllaam ak ragal yàllaam jënd ko leneen, ëllëg yomal xiyaam perte. Soxna soosu ba mu defee loolu ba sottal, la mu séenu woon amu ko. Ñi itam yoot omat nax ko mu sey ci biir moo xam ne mbiram diine rekk la. Nan la mën a def bi du ko gëm? Nan la mën a def bi du nangu woote booba? Nan lañ ko doon wax moo ko ñëgal, soo ñëwalee doo am lay ëllëg sa kanamu maam. Mu ne kon wax nañu dëgg, naa dem, tere nañ ko, waaye mu ne wax bi fan laa koy teg ëllëg su ma demulee. Ñu ne ko ay warkat lañu, te dëgg la. Xeet boobu ba fi ñu toll ay warkat, ba fii ñu toll ñaan Yàlla gi leen ñaanal mu la topp benn gën ay warkat. Ñoo xam ne seen pexe tabaarkalla duñu gaaw a am jàmm. Da nga ci li ñu dund ba léegi mënuñu am jàmm. Xool loolu ngeen gis nag ne am na yoo xam ne bu la ko Yàlla wërsëgalee moo gën àdduna ak lu ci biiram. Sa xol bi bu ragalee Yàlla, sa xol bi bu gëmee Yàlla, sa xol bi bu sellee, alale àdduna bu ko weccee lenn ci yu demee ni noonu, yu demee ni yoon dafa jaru. Càngaay soo ko weccee jaru ko. Bu dee mbubu day xotteeku, day rab. Bu dee lu taaru day rab. Bu dee bar sa biir day jeex, neefare lay doon yoo xam yaa koy génne ba mu nekk ndoxam sobe nga tuur ko. Kon nag sa xol bu sell bu ànd ak sopp Yàlla, gëm Yàlla, ragal Yàlla, kenn war ko wecce ak loo xam ne fi nga koy jëriñoo ak fi muy jeexee diir ba gàtt rek la. Ñu góorgóorlu bu baax itam ku sa xel dem ci nii nga xamee ne kàccoor yooyu moom lu ñu def ku askano ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa xol war na liw, sa xol war na xalaat ne soo fekkee moon jamono booba nga war mën a ànd ak moom, da ngay jéngu rek def na ñë nga xam ne jéngu woon nañu ànd ak moom ca woote ba leen woo, ñu fas yéene yu ji ngir Yàlla, bu fa seen bakkan dese it da nga àjjana mooy doon seen kër. Ndax bakkan lu mu dund dund dina dee. Su ma demee damay dee, nit moo koy wax rek. Boo xalaatee soo demee dee, ay wax la. Soo demul it dee, ku dem dee, ku demul dee, ku nekk ak sa bés boo xam ne su agsee di nga dee. Allah kulli haal nit dem na mucc dellusi am yoolu Yàlla. Nit dem na War fa des, des fa am ngërëmal Yàlla, dekki aljanna. Fokk xol yi di liw ci tiis yu demee noonu, ci kii nga xamee ne tiis woowu ci moom la dal, ak ki nga xamee ne moom la ñu def loolu, ak fu mu askanoo. Moo tax bu ñu leen nettali lu demee noonu, sa xol war na jeex, sa xol war na metti, nga xamee ne ñiy def loolu war googu ak caay ay saay-saay lañu. Ba tax na bés yooyu le fu ngeen déggee sax ñu ne dañ koy màggal, ku fa dem bu fa kenn dégg loo xam ne daf lay xiir ci ay reetaan. Bisu Karbala ku koy organisé, ku wàlle ji ku ne, waruñu fa wax lenn loo xam ne war na la xiir ci ay reetaan ngay ree. Bés bu jaral Yàlla asamaaw di taw deret, bés bu jaral Yàlla suuf di jooy, asamaaw di jooy, bés bu jaral Yàlla mu jàpp jant bi, kenn xameetul guddi ak bëccëg, bés bu jaral Yàlla biddiw yi génn seeni barab, tasaaroo di fénqoo, bés bu jaral Yàlla asamaan ñuul kukk. Ma ne dëgg bu dee dëgg, lu mel ne ku ñu ko nettali ci sa kanam, sa xol war na sori. Jox na la ne soo fekkee woon bés booba, da nga bokk ci ñee jooy gannaaw ba ñu déggee ne faat nañu bakkanab Xuseyn. Yal na Yàlla xëcc boppam te ragal ñu boppam. Lislaam lépp a dëgg la. Yàlla buur la bu ñu war a ragal. Yonent bi dañu ko war a gëm. Gannaaw ngëm gi ñu sopp ko, sopp képp ko askanoo ci moom. Dañu ko war a sopp, sopp képp ko askanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yërëm leen, bañ leen def ay moroom, di leen xoolal rek xayru alamin sallallahu alayhi wa sallam. Am na solo lool. Ku askanoo ci Xuseyn, mbaa ku askanoo ci Xasan, ñu mel noonu, mbaa ku bokk ak ñoom, buñ la wóoree ne ñii mbokk ñooñu lañu, wax dëgg Yàlla, sa xol wala leen dinañ ci joxe. Loo am nag teraanga defal leen, soo amul itam nga teral leen rek. Loolu mooy rafetal diine ji, ndax ku leen sopp Yàlla soppal. Waaye nag ku leen xoolee neneen, mbaa nga yële li leneen, ñu di ay doge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo ottu Yàlla mere la. Ndax gis nga ñoo xam ne Sayyidatuna Fatima, ba ñu dajee ci ëttab aras, ci ëttab yawmal qiyaam, sunu Borom dal di joxe ndigal ne mboolem ngeen ñu fi daje yëpp sëggaleen, bu kenn xool ci, bu kenn xool, sëggaleen, ñëpp sëgg, kenn xool. Te ab taaram jéggi na day fay nis nis, jekk lool. Ba mu jàllee, mbubb mu sol, Yàlla ni mu def, dañ ko suubee deret ja nga xamee ne moom la doomam jooju sotti woon keroog Karbala. Mu suube loolu. Kon loolu mu rëy na ci Yàlla. Mën a sol mel ni mbubb mu rafet lool, jekk lool, waaye deret ci doomam lañ ko suube, mu dal yéeg ci kaw kenn xaaju. Loolu xam nga ne mbir mu doy waar ci ko askanoo noonu, ku ko askanoo foofu. Kon nag, yal na Yàlla xiir ci boppam, yal na Yàlla ragaloo boppam, yal na Yàlla taw yërmande ci suñu xol yi le, yal na Yàlla def ak ñeewante ak ndimbal ci suñu diggante, ci diggante jullit yépp, bi xurmati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya Allah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Xanaa nga fàttali ko rek.
Waaw, kon ñu leen di fàttali ci suñu Njolofeen boobu, defe naa ne bu àjjuma ji dellusee rek mu agsi. Yàlla dogal na 79 ba nga xam ne 80 dem ko am na benn janaasa 1912 wala 1913 ci la juddu woon, nekkoon taalibe ca góor gi nga xamee ne moo ko doon jàngale alquran, di soppeeb sama baay Daawuda. Kooka jamono booba ñu ngi am 14 at wala 15 at. 79 ba ñu fa demee ba ñuy déterminer armeel ya ak góor gi jaalige, moom moomu moo toog ba yàgg mu ne yaakaar naa ne kon lii Seydi Diallo wax ne sang bi gént na ko, kon yaakaar naa ne fii la, ndax ba ma amee 15 at ba léegi gisaguma ñu rob fii kenn, te loolee Yàlla dogal na fekke woon naa loola. Kooke moom ma wax ne document ba ma jox ma nga kër ga, booba moom mi ngi doon jëmmantu di.